Waaye nag benn question daal fi bàyyi: Sénégal kañ lay jëm kanam? Ndax ñëpp ñoo xam ne dañuy am yaakaar ci ñoom, bu ñu dikkee yaakaar ba yàggi ko. Kon sama gars yi, commentaire yaa ngi ok. Bienvenue suñu chaîne YouTube Madiyana Production. Ñu ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp gi ngeen topp suñu chaîne YouTube Madiyana Production. Gis nañ ne Sénégal yëngootu na, tout le temps coow, tout le temps wax, tout le temps nag li nga xam ne moo di histoire. Waaye itam ñu gis lu doy waar ci diggante nag maanaam université, lu ci mel ne maanaam étudiants yi, waaw, ak takk der yi. Waaye tamit gis ngeen Sénégal, xam ma kañ lay avancé, xam ma kañ lay jëm kanam. Ndax gis nañ tamit ñoo xam ne dañ leen war a fay seen bourse, di leen bundu xatal. Sama gars yi, gis ngeen image yi ni mu ñaawee, takk der yi tamit li ñuy teg li nga xam ñi nga xam moo di maanaam étudiants yi. Gis nañ tamit maanaam dóor yi. Waaye itam gis nañ tamit ñi nga xam ne dañuy sauver seen bopp pour maanaam jóge ci étage di wadd pour di sauver seen bopp. Mu nekk nag loolu lu doy waar, nga xam ne loolu Sénégal du fi mës a jóg. Mën naa ne maanaam ku fi mën di nekk tamit loolu dañ koy gis. Mu nekk lu ñu war a taxaw bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ne sax am na ko ci ñàkk bakkanam. Est-ce que loolu tamit yoon la? Est-ce que tamit maanaam nguur war na mën a doxalee nii? Mais takk der yi tamit ni ñu doxalee war nañ ko mën a doxalee. Waaye tamit étudiants yi, waaye gis nañ tamit maanaam affaire bi métti na lool nag, dëgg neexul, mais métti na lool, ndaxte mën na ne am na ko fi ñàkk bakkanam ci ñi nga xam ne moo di étudiants yi. Waaye tamit maanaam buntu xatal yi, ndaxte ñoo xam ne dañ leen war a fay seen bourse maanaam pour ñu mën a continuer nag seen njàng. Waaye tamit liñ doxalee du dëgg, du yoon, ndaxte maanaam ñu ci bëri ñu ngi jël xaalis maanaam di ko fere, di ko financer, boo xam ne maanaam fay étudiants yi seen xaalis, maanaam ñu bekk ñu mën a continuer ci li nekk, alors que moo ko ëpp sens. Kon loolu lan lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Étudiants yi sonn nañ, ndaxte chaque année lii am, da ngay gis ne ñi ci bëri dañuy daw nag dem seeni kër, donte nag loolu moo ëpp jàmm. Bu coow la amee nga daw nag dem sa kër, maanaam ba coow la fay nag nga mën a ñibbisiwaat. Waaye nag gis nga am ñoo xam ne ay bañkat la, bu ñu amee lu leen metti duñ mën a dem, dañuy toog nag di ko jàmmaarloo di xeex. Waaye tamit maanaam dañ cay des. Kon loolu dafay am ci bépp côté. Da ngay gis ñoo xam ne saa yu mbir amee rek maanaam duñ nangoo déplacé wu ci benn côté, mais dañuy nekk xeex ba mu jeex. Tax na ni mu démarré ba ni muy jeexee ñoom dañ fay nekk nag maanaam di xeex. Kon nag gis ngeen noonu la def. Waaye lu mën di xew daal mooy étudiants yi bourse bi ñuy laaj nañ leen koy jox, moo gën nag maanaam ñu jël xaalis di ko pasar pasaree di ko dugal foo xam ne alors que ne joxoon ko ñii nag ñu continuer seenu njàng, maanaam tamit seenu njaboot, ndaxte dañoo am njaboot, dañoo am ñoo xam ne tamit maanaam ñoom lañu yaakaar. Ndaxte kenn ka xam ne dafa faatu, ñu ne yaayam papam faatu na, yaayam la dese, yaayam yaakaar ko, léegi nag mu des fee. Kon loolu xam ngeen ne neexul benn yoon. Te tamit maanaam tas nañ yaakaaru yaayam. Kon gis nañ loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Étudiants yi bu ñu ñëw di jàng, waaye tamit seen bourse bi ñuy laaj, kër lañ bàyyi ko, te kër gañ bàyyi ko tam ñooñu am na ci lu leen yaakaare. Kon nag dañ leen di war a jàppale bu baax a baax a baax, yu mel nii bañati fi am, ndax yu mel nii war nañ ko di maytu bu baax a baax a baax, di bañ di fi amat, ndax ñoom sës moo tax nag ñuy yàqu, mais bëgguñu yàqu benn yoon. Waaye nag am na loo xam boo koy laaj te nangu ñu la ko jox, te yow tamit yaa ko moom, faa nag maanaam nga déconné, waaye tamit nga siisu. Waaye tamit takk der yi tamit nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax bu ñuy topp seeni mer, ndaxte bu ñu toppee seeni mer rek ñoom arme la ñu yor, te it faat bakkan moom mën na leen yomb. Kon sama gars yi, loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax.